Am na ndax du yonent bi nga bëgg a tuumaal?
Yow booy def xutba sax, boo solo lonet doo gis. Lonet bi tubaab a ko def. Keneen jël beneen lonet def ci bëtam, gis weer bi, nga ne déedéet, ko ko gis. Kon summi sa lonet, doo jàng xutba de.
Ginnaaw yonent bi, su nit jógee nag ne bidaa am na bu rafet, vraiment am na bidaa boo xamante ni war nañ koo mën a rafetlu daal, te yonent bi ne kullu bidaatin dalaala. Gis nga mbokk yi, kullu bidaatin dalaala.
Du benn bi da yonent bi jëndoon na pantalon solo ko. Kon pantalon yi bu ñëwoon nañ ko summi tey, fëgg jaay lay doon. Yonent bi jàkkam bi amuloon ay soro, amuloon mihrab. Rajo bi jumaa yonent am na ko tey, amu ko. Kon yi baax nañ ko jël, waaye yi baaxul nañ ko bàyyi. Waaye lu ñu laala ñu ne bidaa la, loolu daf ñuy delloo gannaaw. Lii moo gaañ lislaam.
Amul ci saxaaba yi kenn ku mës a jóg benn bis, moo xam bésu altine la wala 12 ci weeru gàmmu, nga ni dama koy màggal ndax Muhammad ci la judd. Ku xam loolu rek, défier naa la nga wan ma ko.
Xam nañ ne moom ci boppam bésu juddoom bu jotaan dana rey gàtt, togg ko, o ñoom jubloo o bokk ak ñoom lekk ko, ne leen bés bi ci laa juddu woon. Waaye loolu yonent bi daan def, ñun ñu bokk ca ñu ko sopp, mu sopp leen. Xanaa am nañ droit rey suñu gàtt nag, bokk ak suñu xarit, ne tey la yonent bi juddu woon, parce que loolu mu daan def la.
Gàmmu nga ni dama koy màggal ndax Muhammad ci la judd.
Boo fi toogee naan kenn du gàmmal yonent bi, ngaa dof. Abi Jahlin sax, Abi Lahab li muy bon bon màggal na yonent bi, ndax keroog ba mu juddoo su way batu di ab jaamam wax ko ko, mu ne ko goreel naa la bis ni ki tey. Yàlla loo ko lebal mu fay la ko, rawatina nga jaaree ko ci buntab yonent bi. Génn na àdduna, rakkam gis na ko di Abbas, nu sa borom def ak yow? Mu ne ko xaw na maa rey ci mbugal ngir li ma bañ soppeem bi. Waaye ah kay, bisu altine bu jot nag, bisu gàmmu, dañ may génnee ci tuusi safara yi di ballal soow samay baaraam ma koy macci. Foo ko jëlee? Mu ne soow mi sama jaam bi joxoon yonent bi mu nàmp ko di suway batu, ma bég ca ba goreel ko, moo tax Yàlla di ma goreel ci safara. Soow mi ko sama jaam bi lebaloon, sama jéebéer bi, moo tax Yàlla di ma ko fay, sama baaraam ma koy macci. Kon boo taxawee ne gàmmu bidaa la, Abi Lahab la tuub bu ko fi waxeeti. Su ma sañoon àdduna yëpp di gàmmu. Mawlidun xafafal azaba anil ammi Abi Lahabin man daawu shaqaaw la maam Xalifa waxoon ca Miraatu Safa.
Am na xadis boo xam ne wax nañu ne bëri na ku jàng alxuraan fekk alxuraan nga koy rëbb, ndax Yàlla santaane na gàmmu ci laay alxuraan bu wér boo xam ne koo ko wax dana ne man de laay ji xamoon naa ko waaye dégguma ko woon. Te mooy bi Yàlla waxee ci làmm yonent Yàlla Isaa ne wasalaamu alayya yawma wulidtu, mu ne yëkkati leen, màggal leen bés bi nga xam ne man Isaa ci laa juddu. Waaw, kon daal Isaa moom moo jara jël màggal bésab juddoom, waaye yonent bi déedéet. Ah, loolu rek la.
Kon xam baax na, waaye xàmmee ko ëpp solo. Waaye boo xamul noppil, soo xamee te xàmmee woo noppil, soo xamee xàmmee te ràññee woo noppil. Bala ngaa wax daal dangaa war a boole xam, xàmmee, ràññee. Id qaamu fa qaalu, lu cay tegu, rabbuna rabbu samawati wal ardi lan nad'u min duni ilahan laqad qulna idan shatata. Waaye boo xamul commencé mbel mbali yàq rek ngay def. Waa waaju baax ja, suñu baay ja Xaaji Ibrahima Sakho, mu ne xam-xam bu tuuti bala nga xam bonam mi ngi mel ni ndox mu tuuti mooy sangoo dem ba saabu sa xar-xaram bi xëbal sottee ko ndox ma mu jeex te xamaatoo ma neen ndox, su boobaa ñàkkoon na sangu di sa tilim baa ko gën. Xam-xam bu ndaw noonu la mel. Borom bu waxee rek yàq, munu ca dara, jaxase rek, dugal ca lu ca bokkut ak génne ca lu ca bokk. Te loolu lañ bëri la ci ji jamono. Yonentu bi juddu ñëpp bég. Kon ndeke bi juddog yonentu bi boo xamee lu ca bég, xam ñu ca bég, xam nañu ca bégut, bay bidaaxal seeni borom, di jéem a dugal seeni borom safara. Loola lépp mi ngi mel ni day delluwaat ci Iblis ma ca bégutoon rek. Loolu rek la. Ña ca bégoon nag ba def ca lañ ca def, dañuy delluwaat ca ña cay bégee rek, di ca rendi ay nag, di dagale nit ña, di leen waxtaanal ci yonentu beeg jaar-jaaram ak la ca xaju.